Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, balaa yóbbal bu njëkk bi ci semaine bi, dañuy masawu umma islamique bi yépp ci li nga xam ne dal na ci umma bi te xew fële ca Nouvelle-Zélande. Ñooñu ñu faat ci faat yu ñaaw yooyu, ñu di ko tiislu bu baax, di leen ñaanal Yàlla jéggal. Gannaaw loolu Babacar, yóbbal bu njëkk bi ci semaine bi dafa jëm ci benn ayatul kursi yu bi nga xam ne su ko nit ki jàngee, boole ko defa ko ni mu ko war a jànge, loolu daf koy fajal bépp yitte bu mu dëkkmal. Naka la koy defee? Dafay jàng benn ayatul kursi, mais balaa mu koy jàng dafay wax yaa xayyu yaa qayyuumu, yaa xayyu yaa qayyuumu, wax ko ñetti yoon, doog a jàng ayatul kursi yu bi. Su ayatul kursi yu bi jeexee, dina am leneen lu mu ci teg bu ëllëgee ak jàmm, incha Allah.
Incha Allah.